Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mën Maggi rek, xam nga li si cafka saf rek. Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Waaw kay, ça tombe bien. Fama. Vidéo dama lay laaj. Non, non, ça va, ça ne va pas. Ndax yow sa kër gi dafa gore la gore. Xaw ma gore la, xaw ma ngor, am na ci fu am porte aller sans retour. Ku dugg du génn.
Lan la?
Lan la sa loxo bi? Bii tee nit ñi. Bi de sa loxo bi nga wóolu de. Yow ku dugg daal nga ñëw dugg ci sa wàjj kidnappé ko. Sama yaay bu ñëwee nga téye, sama jëkkër ñëw nga téye. Yow man nga mënut a récupérer. Ndax man jeeg laa comme yow, damay cuisine, je cuisine bien.
Fama, wuyu ma. Jàllal nga dem toog.
Eh, doo ma jàllaloo de. Man doo ma jàllaloo, njëkke nga rek, da nga yem place njëkke, sa jëkkër laa. Kaay nga toog, sa njëkkee ñëw. Ñëwal toog, la dañ koy réunion, réunion de famille. Bi dee ñëw nga toog, damaa ne.
Damay liggéey.
Ah, waaye yow bi dee doo jéegu pétrole la de.
Bonne journée.
À demain wala bonne nuit.
Wala Fama.
Ku la ko xam ne su ma ñëwee du toog. Waaye njëkkee bu ñëwee du toog.
Lu xew ba may yuuxu nii?
Yow li ngay yuuxu lan la? Ñëw ci kër jàmbur di waxe ni pour lan suba teel? Yow lan mooy sa problème? Sama yaay ji nga téye, nday ndayu kenn la, bàyyi mooy bàyyi ñëpp. Yow bi ñuy dund sax sama baay supporté wu la woon. Ñu sama yaay sama papa mën leen féetewoo. Ah, léegi sama papa dem na, nga bëgg a xëcc sama yaay. Xëcc ko. Mu may appuyer sama sëy, nga xëcc ko jël ko.
Waaye yow dañ ma defar pour yow. Ma ne du ma sa lëppaa lëpp. Man garab gu ma neex laay takk, fii laa takk. Maa fi andi sama bopp te maa fi jële sama bopp.
Kii la fi téye.
Ba tey noo ko tuddee rek muy noonu.
Ndax
ma ne ñibbiw ma, saay bu ma neexee laay ñibbi.
Beref sax yow xam nga lan la, coow li coow li yow la yow Maas. Mais du ma dem, sama yaay du ma dem tey, tànk tànk mbagg ak mbagg du ma dem. Dégg naa maa umee fi di weje geej di fatt sama yaay di ko rey ak ay jooy ak ay coow, dama ko yóbbu.
Boy, yeah. Kaay.
Chérif, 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 qu'est-ce que tu veux?
Mais boy, yow, man, j'ai remarqué que depuis hier, tu es trop content. Lan moo xew?
Mais attends, depuis quand c'est un crime d'être de bonne humeur?
Am nga droit kontaan, mais Changement brutal bi man daf ma jaaxal.
Alors? Alors, xamoon naa ne sama dëgër bopp ak effort yi ma doon def yépp, tôt ou tard ça allait payer. Instant yi sama xol dafa sedd te duma la bàyyi nga perturber sama bonne humeur, ok?
Mais nu mu demee noonu, expliquez ma, boy.
Si Chérif, bàyyil mu sedd, bugguma nga catu ma, bàyyil rek mu sedd.
Boy, j'espère que sa bonne humeur bi concerné wul Bideew. Xam nga bële passé moo ngi demoon di la porter plainte, ma retenir ko. Mais léegi ak lépp lu xew seen diggante damay neutre, sama yoon nekku si.
Chérif, ma xamal la dara. Gis nga xale yi jigéen ñi dañuy sago rek. Bideew ba léegi daf ma bëgg te lu ma leer la.
Bëgg?
Waaw.
Boy, boy, yow yaa ngi per de. Yaa ngi per, yaa ngi per sa maan bi.
Baax na.
Waaw, baax na. Maa ngi dem joobi.
Na sa yoon neex.
Caam dan, noo def? Sant Yàlla, maa ngi sant bu baax, macha Allah. Waaw dan, mbir mi nga waxoon muy taq gi, damaa bëgg nga gaaw ci, ndax lu baax ku koy def da nga ciy gaaw. Soo ci gaawul day yàqu, ndax cat dafa gaaw te sew.
Nit ñi lu ñu yëg mu yàqu. Ah déedéet, mukk mukk. Laa ilaaha, tegal loolu ci suuf. Loolu kenn du ko def, kenn du takk jabar di ko wax sa aawo sa jabar nga naan ko damay takk jabar. Loolu kenn du ko def. Tàggoo pour lan? Lu ko fi jar? Yow loolu buñ ko defee mën nañ laa takk xala di, mbaa ñu tib takk sa tànk, mbaa ñu ja liggéey la dootoo dem, mbaa yëf yi yàqu.
I yaa
Maas. Jaboot, jaboot jàmmay bokkam. Maa ngi dem mais sama xel a ngi fi. Bu Biddéew ñëwee nga tàggul ma ko. Manta bu yeewoo nga fóonal ma ko.
Ndeysaan, daf maa yàgg bëgg nag, dégg nga. Sama yaay. Yaay kontaan naa. Nii la kay ah. Doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool. Ah yaa ba. Nee la loxo 200 000 laa ne sama yaay du ko wute. Sama yaay du poobar la, du wute soos. Maas, Maas, sama oto moo dugg garage. Kay déposé ñu ñoo déposé. Wala sax jox ma paas.
Paas laa
kii day jàng toon.
Paasu taxi. Yow daal ku ñàkk jom nga.
Mu ne.
Biddéew, maa ngi dem kon. Xam naa dinañ déggante.
Waaw, incha Allah.
Mais tamit à propos li ma wax si Yaaya, si cadre boobu du ma si mën a intervenir parce que moom su fi ñëwee day mel ni dafay mel ni que ne day liggéey ak yow, alors que ne loolu benn prétexte bu ndaw kese la pour mën a toogaat te yow. Loolu moom xam nga du ma si mën dara.
Dëgg la, c'est compliqué.
Trop.
Waaw Magui.
Maa ngi ñëw ñibbi, sama bopp bi dafay metti.
Ah, xanaa naanoo garab?
Jaru ko, su ma reposé woo rek dina jàll.
Ok, waa baax na.
D'accord.
Kon mën nga dem.
Mais mën naa ko déposer.
Non, jaru ko, te dérange pas.
Grawul, amul benn problème, ñu dem ma déposer la.
Magui, bàyyi ma yóbbu la rek. Magui, Chérif mooy sama xarit inspecteur bi ma la doon wax.
Ah d'accord.
Waaw, moom moo nekk nii.
Ça va Magui?
Ça va.
Enchanté.
Enchanté.
Ça va.
Ànd leen.
D'accord, xam jël sama sac kon.
Waaw.
D'accord.
Kontaan naa trop si li nga.
Ouais, maa la gën a kontaan trop Biddéew. Yow moom macha Allah quoi.
Youssoufa, c'est la police. Vous descendez de la voiture.
Ouais, mais c'est lu xew.
On fait vite là, on fait vite.
Waaye saa waay, mu jox ko nga ma xaalis. Saa waay, bàyyi ma nga ma xaalis. Saa waay nag, saa waay boo gaañ de. Eh, sama portable dama woo avocat.
Avance.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va maman?
Kaay ma gis la yow. Kaay yow. Ñëwal. Yow kii kan la? Yow dan di woote fii léegi war laa indil premier cadeau, ngay ànd ak góor ci kër gi pour lan?
Ban premier cadeau? Man wax damaa nangu premier cadeau.
Danga koy nangu kay. Waaye yow kii kan la laa wax?
Maa kii xaritu Biddéew la. Dafa ñëw fekk ma ma feebar, ma may déposé, seekuñu dara.
Am nga sens. Noo sant?
Saw.
Ah, fooy liggéey?
Man commissariat ba laay liggéeyee.
Commissariat ban? Yow lan la? Waaw, dama du laaj.
Déggoo li ma la wax ci biti xanaa.
Dama ko bëgg a assurer. Commissariat ban?
Waaye yaay.
Yow man lan laa wax? Xanaa nit bu ñëwee sa kër war ngaa wax ak moom laaj ko. Ah, kon yéen yéenay jàpp nit ñi di raafal ak xale yi bañet nu ci mbedd mi, yéen yéen leen téye.
Ba liggéey bi lu mu laaj rek ñu def ko ah.
Waaye yow def nga infraction de.
Mère.
Magi ba ma. Lii nga def nii erreur monumentale la. Laa taqrabu zina. Ki jigéen la te weeru koor lañu ne.
Infraction wu la.
Monumental saak bu jigéen nga jore ko nii du wax.
Mais saagam kese laa ko teeloon parce que boppam da doon metti. Magui, Kon maa ngi ñëw daw ah. Baax na ne si jàmm rek.
Ah, doo xam ndox.
Allez maman, baax na ne si jàmm rek.
Merci beaucoup.
Allez, bye.
C'est gentil.
Ciao.
Ok, ciao.
Bismillah.
Allô? Oui, c'est monsieur Guèye. Ça va bien, merci. Jàpp ngeen Youssou? Fa la ko jàppee? Yoon Gambie bi. D'accord, maa ngi ñëw léegi léegi. Foo la nekk nii? D'accord, incha Allah demain matin naa fa ñëw. D'accord, merci. Alhamdulilah. Chérie, jàpp nañu Youssou.
Lii kay moom xamoon naa ko, bettu ma woon ak ni nga si sonnee yëpp. Sant Yàlla rek.
Mais chérie, est-ce que Youssou jëlul xaalis bi pasar pasaree ko?
Wuyu ma, lekkal.
Damas reer.